Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku Jamaatul Islah bayna naas, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, gaw gannaaw nuyoo ak ñaan bi, dama fas yéene ñëw pour tontu laaj mbokk mi nga xamante ni laaj na ma, mu nekk laaj bu am solo. Te balaa ñuy wax lenn ci chia yi, wax dëgg Yàlla, fu mu laaj foofu la ñu war a tàmbale, mooy lan mooy chia ak ñan ñooy chia. Donc ak tamit, est-ce que chia yi am nañu ay kuréelu kuréel te ñu wuute ci melo ak nekkin ak doxalin? Ça, c'est très important pour ñu xam ko, parce que kuréel boo bëgg a wax rek, da nga war a jéem a jàng kuréel boobu mooy lan laata ngay yëkkati kaddu jëmee ko ci ñoom. C'est très important. Ki chia si boppam ci turam, ñi nga xamante ni ñooy wahabiyuuna yi, nawaasibi, dañ ko diaboliser, diaboliser de ki ko dégge ci turam, ci noppam, dafay yaakaar ni kalima bi sax, kalimatu chia, lu bees la ci diine l'islam. Ba tax na boo ne chia sax, nit ñi leneen la ñuy niroo sax lu dul kalima boo xam ni utiliser nañ ko ci l'islam plusieurs fois. Kalimatu chia, chiatu kalimatun waradat fi mawatinin kathira min alquran alkarim. Ñëw na ci bërëb yu bare ci alquranul karim. Boo demee ci beneen aaya, waxuma aaya bi chia bii la ñuy waxal de, mais kalimatu chia moom laa bëgg a wax. Yàlla mu ngi wax: inna min shiatihi la Ibrahim. Inna min shiatihi la Ibrahim. Donc gis ngeen, kalimatu chia dafa ñëw fii nii ci façon bu positif, ni mbooloo yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy mbooloowu Ibrahim. Chia mooy al atba wal ansar, al atba wal ansar wal muhibbuuna. Lii la tekki. Jamaatun bi nga xamante ni dafay topp nit. Loolu mooy chia. Mu ñëw ci ay bërëb ci Alquran: haza min shiatihi wa haza min aduwihi. Gis ngeen ko, fastagaasahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi. Lii danga koy fekk ci Alquranul Karim. Kalimatu chia du wax bu tumuranke ci Alquranul Karim. Ñëw na ci yeneen côté, mu ñëw tàgg ci ay nit, mu ñëw ci yeneen côté, mu ŋàññi ci ay nit, mu ñëw ci siixatul jamo. Waaye fu ñu tuddee chia rek, Bi siixatul mufrad, comme ni ñuy tuddee chia rek, yooyu yépp ay ñooñ ñi nga xamante ni dañooy ànd ak ambiya yi, yenente yi. Donc chia loolu la tekki ci Alquranul Karim. Kon duwul li nga xamante ni lu yéemu la, loo xam ni war na yéeme doome aadama ba buñ ko tudd rek yow leneen nga koy foog. Mais ñu àndoon ak Muusa, Yàlla daf leen tuddee chia. Haza min shiatihi wa haza min aduwihi, fastaxaasahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi. Yàlla jël mboolow yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tuddee leen ko tamit inna min shiatihi la Ibrahim, millata abikum Ibrahim wa huwa sammaakum almuslimin. Kon donc loolu dafa am solo, mbokk yi. Ci loolu lay tàmbale, ma indi lugatan wa istilahan ni ko boroom xam-xam yi waxee, te duñu boroom xam-xam chia, waaye boroom xam-xam waa ahlu sunna lañ. Mbokk yi, boroom xam-xam yi nga xamante ni dañoo def istilaax, yani maana mustalih chia, boroom xam-xam yi ñëw taarifu ko. Du taarifu chia, du taarifu seeni noonu wahabiya, parce que wahabiya moom fu mu romb chia bu fa ñëwee, bu dee tefes la, du am gaal, parce que day fekk yàqal na ko lépp, te dañ leen di sosal. Nga ñëw ci loolu di nga fekk juróom-ñeent la, waaye duma indi lépp, damay indi benn, ñaar, ñett, ma bàyyi juróom benn yi jàll ci leneen, parce que temps dafa cher. Tey dama am benn waxtaan bu ma war a def ci wahdatul wujud, parce que ci soose yi, parce que wahabiya yi ñoo ñëw ñu ne alhulul wa ittihad, mbooloom mutasawifuuna yi yépp a ko gëm, maanaam mutasawifuuna yépp a gëm loolu. Loolu mooy alhulul wal ittihad, takfir leen. Mu nekk débat ci awsaatu soose yi. Léegi nag ñu wooma pour ma ñëw leeral lan mooy loolu, pour daal di weddi mboosóoru wahabiya yooyu. Daanaka loolu laay dem def tey, moo tax du ma yàgg. Damay indi ñetti ci taarif bii nga xamante ni boroom xam-xam ahlu sunna yi def nañ ko, ñan ñooy chia, ñu xamal ko. Ibnu Asir, téeréem bu tudd An Nihaya, An Nihaya fi garaibul hadis wal asar, xarfu shin, boo fa demee baabu shin maal yaa, nga dem foofu ci jusuf bu njëkk, page 521, nga fekk fa mu wax ni chia fiihi alqadriya chiatu dajjal aw ay awliyaahu wa ansaaruhu, ay chiatu wa aslu chia firqatun min annas wa yaqa'u ala wahidin wal ithnain wal jamu, yëpp dañ ko ci tudde chia. Wa taqa'u ala wahidin wa ithnain wal jamu wal muzakkar wal muannas, yëpp dañ koy wax chia bi lafdin wahidin wa maana wahidin. Mu ne après mu ñëwa wa galaba hada al ism, tur bi, wa galaba hada al ism, dañ koy wax lu bëre, ala kulli man yazumu annahu yatawalla aliyan radiyallahu anhu wa ahli baytihi, ci képp koo xam ne dafa jàpp ni moom dafa def aliyun nangoo kilifteefam moom ak njabootam yi, hatta saara lahum isman xaasa, Xaasan, ba mu nekk tur ñeel ñu. Fan qiila fulaan min ashia urifa annahu minhum. Bu ñu ne diw de chia la, xam nañu moom mu ngi bokk ci ñoom. Wa fi madhabi chia kaza ay indahum. Donc wa tajmau chia ala shiain wa asluha almushayat wa hiya almutabaati walmutaati walmutaawaati, mooy topp ndigal ak topp nit ki ak ndigalam. Lii la chia tekki. Ibn Asir nii la ko firi. Jógee foofu dañuy dem ci borom xam-xam bi nga xamante ni mooy Ibn Mansour, ci téereem bu tudde Lisaanul Arab, xarfu shin, chia, juzu 8, rakmu safxa 189. Dafa ne: wa kad galaba hada al ism ay alchia ala man yatawalla aliyan wa ahla baytihi ajmain. Tur bi ñu ko xam te ñu leen koy tudd mooy ñi nga xamante ni mooy chia, ko nga xamante dañuy jël nangoo kilifteefu Aliyun, def ko seeni waliyu, moom Aliyun ak waa këram yi yépp. Hatta saara lahum isman xaasan, ba mu nekkal leen tur bu spécial. Fa in qiila fulanun min ashia urifa annahu minhum. Ñu xam leen ko ba bu ñu nee diw ci chia yi la bokk, ñu xam ni moom ci la bokk. Lii mooy ñaareel, parce que maa ngi ñëw ci yeneen incha allah. Bu ñu jógee foofu ci ñetteel falay yem, dem ci ashiatu fil quran wa sunna, fil kitab wa sunna, incha allah. Chia mooy mazhab boo xam ni bu ñu bëggee layal seen bopp, seen saxaay mazhab, dañuy dellu ci kitaab ak sunna. Damay défier wahabi nag, li may def ni ñoom ñu def lu mel noonu ci biir groupe bi, ñépp xam ñoom ñooy ñan. Li may def ni maa ngi koy sàkku ci ñoom wahabi yu nay Abu Muhammad mu ñëw, mu ñeme ñëw waxal ñoom ñooy ñan. Man maa ngi wax chi ay ñooy ñan, incha allah, ci kaw xam-xam, te yëpp dama koy teg, indi texte, ñëw teg ñu jàng ko. Boo demee ci borom xam-xam bu tudde Fayruz Abadi, xaamusul luga, téeréwum bi noonu la tudde Zaylu Chia. Boo fa demee juzu 3 raqmu 49, da ngay fekk mu ne chiatu rajulin bil kasri atbaahu wa ansaaruhu. Loolu la tekki, ñu ko topp ak ñu ko dimb. Wa qad galaba hada al ism, tur bi dafa da bare na ni ñu, maanaam ni ñu ko, maanaam bare na ñu koy wax, dañ koy wax ala man yatawalla aliyan, ñi nga xamante ni dañoo nangu kilifteefu aliyun wa ahla baytihi ak njabootam, hatta saara isman lahum xaasan, ba mu nekkal leen tur spécial. Wal jamu ashia. Mbokk yi, ci juróom-ñeent yi indi naa ñett, léegi damay bàyyi ñeent yi, borom xam-xam yi dem leen ngeen gëstu. Bala ngay wax ci benn kuréel, da nga ko war a gëstu, nga xam ñoom ñooy ñan, wala yow mii fi nga bokk nga fexe ba xam yow li nga doon d'abord, bala ngay jël sa temps yépp di wax di dóor vraiment ci ay kuréel te tegoo ko fenn. Donc demal nga gëstul sa bopp. Jóge foofu dañuy dem ashiatu fi lquran wa sunna. Ashiatu fi lquran wa sunna. Gannaaw bu ma indee aaya ni baatu chia mu ngi ci biir alquran, du lu bees. Kon mbokk bele nee na lu bees la. Léegi nag moom diggante um ak boromam, waaw, mooy Ali Al Hasan. Yow baatu bu nekk ci biir alquran nga ne loolu lu bees la. Après di nga ñu ñëw expliquer baat boobu fan la jógee, kañ la juddu, comme yow nee nga lu bees la. Bu ñu jógee ci loolu, ñu new ci mustalahu chia indal ulama. Ma ne juróom-ñeent la boroom xam-xam ñoo ci wax, waaye ñetti laa indi. Léegi damay indi ashia Alqurani wa sunna. Aaya bi bu mu wàccee ci ku gën ci mbindeef Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, xam ngeen ni mufassirul awwal lil Quran huwa nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo jiitu ñëpp, parce que alquran ci dënnam la ko Yàlla wàcce, kon moo gën a xam alquran ñëpp. Ku firi alquran moo la sut ci loolu. Aaya bi bi mu wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, moo ko firil boppam: Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, suratul Bayina, aya 7. Aaya bi bu mu wàccee, yenente di ko firi, dafa wax ne: qaala annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ya Ali, hum anta wa shiatuka. Yenente fel ci la joxañ Aliyun, mu ne ko: Aliyu, hum, ñoom li aaya di wax ni xayrul bariya, hum anta, ñooñu yow la, wa shiatuka, ak sa chia. Yéen a ngi jàng ci boroom xam-xam mustalax yi, ñi nga xamante ni nangu nañu topp Ali, topp ndigalam, nangu kilifteefam, ñoom ñooy chia. Te yeneen te joxoñ la Aliyu ci aaya bi, mu ne ko: hum anta aliyun wa shiatuka. Demal ci Alhaskaani, Shawahidu Tanzil, da nga koy fekk ci gisu ñaareel gisu, page 356, 366, hadis numéro 1125, 1148, da nga ko fay fekk. Nga dem si Alkanji Alshafii, moom Shafii la bokk, xam nga yëpp du ci chia, borom xam-xam yi. Téere bu tudde Kifayatu Talib, raqmu safha 244, 245, 246. Boo jógee foofu nga dem ci Xawarazami Alhanafi, moom ngir Abu Hanifa la nekk, téeram bu tudde Almanafiq, da nga koy fekk page 62, page 187. Boo jógee foofu nga fekk ko Ibn Sabah al Maliki, kooku ngiru Malik la nekk, téeram bu tudde Fusulul Muhimma, nga dem ci raqmu safha, pardon, nga dem ci raqmu safha 107, da nga ko fay fekk. Boo jógee foofu nga dem Zarandi Alhanafi, kon borom ngir yi ñooy wax ni téere mbut mu ngi tudd Nazmu Duraru As-Simtayni, raqmu safa 92. Boo jógee foofu demal ci Ibnu Asakir, tarjumatu Imam Ali, juzu 2, page 442. Boo demee foofu nga dem As-Sablanji, Nuurul Absar, raqmu safha 71, 102, dañ ko taboo ci Matbaatu Saadiya. Boo jógee foofu nga dem ci Ibnu Hajar Ash-Shafii, As-Sawa'iqul Muharraq, raqmu safha mooy 96, dañ ko taboo ci al Maymanat Masr, foofu lañ ko taboo. Boo jógee foofu nga dem As-Suyuti, Ad-Durrul Mansur, juzu 6, 6, raqmu 379. Boo jógee foofu nga dem at-Tabari, tafsiru Tabari, nga dem juzu 30, raqmu safa 146, tabaatu al Maymana de Masr. Boo jëmee foofu nga dem as-Sibt Ibn al-Jawzi al-Hanafi, Tazkiratul Xawaas, raqmu safa 18. Boo demee foofu demal ci ash-Shawkani, Fathul Qadir, juzu 5, safa 477. Boo demee foofu nga dem Alusi, Ruhul Maani, juzu 30, raqmu safa 702. Boo demee foofu nga dem al-Muttaqi al-Hindi, Kanzul Ummal, juzu 6, raqmu safha 379. Da ngay fekk wax ji foofu. Ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci ñaareel xadis bu firi laaya boobu. Juróom-ñaari xadis, jàppalan ni juróom-ñaari xadis la. Benn bi laa firi woon, maa ngi ñëw ci ñaareel bi ci pirim laaya bi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Bi aaya bi wàccee, boroom xam-xam yi nee nañu yenente lii la wax ci pirim aaya boobu. Qaala ne qaala nabi, ki yenente bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mushiran, muy tegtal, ila aliyin alayhi salaam, ci Ali, mu ne ko: Walladi nafsi bi yadihi, jij naa borom bi nga xamante ni sama bakkan ci loxom la nekk, inna haza, ni ki kii mooy Aliyun wa shiatihi ak shiatam, lahumul faizuna yawma alqiyama, ñii ñooy ñuy am ngañaay bu rëy, ñii ñooy gañe yawma alqiyama. Boobu tamit yeneen te joxañ na Aliyun. Te yéen gis ngeen ci mustalahaat yi ni ñi nga xamante ni yatawallawna Aliyin wa ahli baytihi ajmaina, borom xam-xam yu may indi te mu des juróom benn yi ko wax, indiwuma ko, ñoom ñëpp nii lañ ko waxe. Alors yenente moo joxoñ ci loolu ci pirim aaya bi, mu tegtal ci Ali, mu ne walladi nafsi bi yadihi inna hada wa shiatihi lahumul faizuna yawma alqiyama. Dem leen ci Ibnul Asakir, tarjumatu imaamu Ali, juzu 2, page 442. Ngeen dem ci Alxawarazami Alhanafi Almanaqib, rakmu safha 62. Ngeen jógee foofu ngeen dem Alhakim Alaskani, Shawahidu Tanzil, juzu 2, safha 362, dañ ko tabao Beyrouth. Boo demee Alkanji Alshafii, Kifayatu Talib, rakmu safha 245, 313, 314, tabaatu Haydariya, foofu lañ ko tabaa. Boo demee foofu, boo demee encore Almanawi Alshafii, Alhaqaiq, téere wam bi, rakmu safha 82, tabaatu Hind. Boo demee nga dem Assuyuti, Addurrul Mansour, juzu 6, safha 379. Boo jógee foofu As-Sibt Ibn Jawzi, Tazkiratul Xawaas, rakmu safa 54. Boo defee foofu Alhamawini, Faraid Simtayni, juzu 1, safha 158. Bu ngeen demee beneen hadis bi, di ngeen gis ni ñaata masdar la, ah, juróom ñetti masdar. Bele bu ma njëkkoon a wax ñaata masdar la? 14. Jàpp leen juróom ñetti ak 14 ñaata la? Loolu mooy combien? Donc na ngeen jàpp chiffres yi. Kon hadis yi may indi yëpp di ngeen gis seeni masadir yi yëpp, incha Allah, ngeen xam hadis bu ne ñaata masdar la ñëwee, ngeen xam ko. Kon donc maa ngi sàkku wahabi yu nay ñi ñëw taarifal seeni bopp comme man ni ma ko defee nii. Mbokk yi, buñ jógee foofu nañu dem ci firim laaya inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya ci suratul Bayina aya 7. Ñu dem foofa, ñu fekk fa tamit mooy ñetteelu hadis ci juróom benn hadis yi nga xamante ni dañuy ñëw ni yenente joxañ na Aliyun directement ne ko yow ak sa chia yi. Kon donc chia du lu bees, lu Alquran wax yenente wax du lu bees, wax dëgg Yàlla. Donc lii mooy dalil min alkitab wa sunna. Na wahabi yu nay ñëw dëkkal seen bopp min alkitab wa sunna, nañ ko indi, duñ ko indi. Wahabi yu nay duñu jël seen aslu illa min al yahud, te loolu tamit man maa ko wax. Wahabi yu nay bu ñu indil dëkkul seen bopp, dinaa def silsila ci ñoom ci biir groupe bi, dinaa wax nit ñi ñan ñooy wahabi yay, ci la ñuy xam mbonaay wahabisme incha Allah. Hadis ñetteel hadis mu ngi ni. Aaya bi bu mu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya. Yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam huwa mufassiru al awwal lil quran al karim, moom la Yàlla wàcce alquran ci xolam, du keneen. Moo gën a xam alquran yëpp, moo gën a dégg laaya yëpp, moo firi nii ay borom xam-xam rapporteur ñu ko, te ay borom xam-xam ahlu sunna, du ñu chia. Li may tudd yëpp du kenn ci chia ci ñi, ay borom xam ahlu sunna la. Bi aaya bi wàccee, qaala Rasulullah sallallahu alayhi li Aliyin, ñeel Ali, Mu ne ko taati yawmal qiyamati, ni ki yow yi Aliyun di nga ñëw yawmal qiyama, anta yow wa shi'atuka ak sa shi'a yi, raadina, fekk yéen a ngi gërëm, mardiyiina, ngërmande Yàlla nekk ci yéen. Wa yaati aduwaka, sa noon dina ñëw, gadban, ku mel ni Ibnu Taymiya ak ay njabootam wahabiyuuna yi, parce que Ibnu Taymiya lu mu waxul Aliyun amul. Xam nga wahabiyuuna yi ay jaahil lañu, ñun dañuy noppi parce que dañu concentré ci leneen lu dul ay werante, sinon moo tax ñu noppi. Mais Ibnu Taymiya rek nga xam ni fasik bu mag la, lu mu wax imaamu Ali yi amut, naan loo na ko sàngara, lu ne wax loo na ko, tuuma bu ne Ibnu Taymiya tuumal na ko. Wahabi mi nga xamante taalibe Ibnu Taymiya la, bu taxawee di wax ci chia yi dañuy wax ci sahaba yi. Xam ngeen ni caaxaan weesuwul lool. Yaati aduwaka ghadiban, sa noon dina ñëw fekk mu ngi mer, mu ko xamiina kanam bi fas. Mbokk yi, hadis bi boo demee ci Zarandi Alhanafi, ndus mu duraru simtayni, rak mu safa 92, danga ko fay fekk. Alqundusi Alhanafi, téere mbuto yenabiol mawadda, rak mu safa 301, tabaatu Istanbul. Troisième, Ibni Sabah Almaliki, Alfusul Almuhimma, rak mu safa 107. Ibnu Hajar Alhaysami, Alsawaiq Almuharraqa, rak mu safa 159, tabaatul Muhammadiya Masr. Boo demee cinquième mooy Almuttaqi Alhindi, Kanzul Ummal, rak mu juzu 15, rak mu safa 137, tabaatu saniyatu Haydar Abadi, foofu lañ ko taba. Boo demee tamit Alhaysami mooy juróom-benneel, Majmau Zawaid, juzu 9, rak mu safa 131, tabaatu Beyrouth. Septième mooy Alchablanji, Nurul Absar, rak mu safa 101, tabaatul Usmaniya, da nga ko fay fekk. Mbokk yi, lii mooy xam-xam. Booy ñëw di ñaan di nangam, kii ne kii moo bon, kii amul, et cetera, indil dalil. Nahnu abnaau dalail, naduuru haysuma daarat dalail. Lii dalil la. Te ñun bu ñuy wax di ñu dellu ci suñu borom xam-xam yi, parce que ñi ñuy waxal suñu borom xam-xam yi du ñu xujja seeni kaw, waaye seeni borom xam-xam ñooy xujja seeni kaw. Moo tax dañuy dellu ci seen borom xam-xam yi, indi ay preuve. Jógee foofu dañuy dem ci hadisu rabia, ñeenteel hadis ci firim laaya boobu: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Laaya bi bu mu wàccee, yenente mi nga xamante ni moom la Yàlla wàccee ci Alquran ci moom, te Alquran boobu laa yaatihi albatil min bayni yadayhi wala min xalfihi. Yenente mooy lisaanul Quran, moom mooy tarjumaanul Quran. Kon donc moom yenente moo ko firi, moo ne bu mu aaya bi wàccee, borom xam-xam yi wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, yenente daal di mu daal di wax li Aliyin, yel Ali alayhi salam: ama tarda, xanaa doo nangu yow Ali, annaka niki yow maa yi nga nekk ak man fil jannati, si ajjana, wal Hasan ak Hasan, wal Huseyn ak Huseyn, wa zurriyatina an ak sunu doomi, xalfa zuhurina, nekk sunu gannaaw, wa azwajina ak sunuy soxna, xalfa zurriyatina, nekk sunu gannaaw doomi, wa shiatuna, suñu chia yi. Gis ngeen kalima chia ñëw na foofu tamit, an aymanina wa shamailina. Kon mbokki, ngeen ñëw ci masadiri. Boo demee Ibn Hajar Alhaysami, Alsawaik Almuharraqa, rak mu safha 159, foofu nga koy fekk. Tabaatul Muhammadiya Masr, foofu lañ ko tabax taba. Boo demee foofu Alqundusi Alhanafi, Yanabiul Mawadda, rak mu safa 301, tabaatu Istanbul, foofu lañ ko tabon. Alhamweni, Faraidu Simtayni, juzu 2, rak mu safa 43. Boo jógee foofu nga ne Alqurtubi, Aljaamiu li ahkaami Alquran. Boo demee foofu Juzu 16, raqmu safa 22. Boo demee Azamkhashri, Alkashaf, juzu 3, raqmu safa 467. Boo jógee foofu, Zoay Zay Ali, boo demee ci téere bu tudd Taxrij wal Ahadis wal Asar, juzu 3, raqmu safa 332. Boo jógee foofu nga dem Alhakim Alhaskani, Shawahidu Tanzil, juzu 1, raqmu safa 185. Boo demee foofu nga dem As-Sinqiti, Adwaul Bayan, boo demee juzu 7, da ngay fekk ci safha 293. Boo jógee foofu nga dem Az-Zahabi, Mizanul I'tidal. Te Zahabi sëriñu wahabi yu lay lañu. Zahabi taalibe Ibnu Taymiya lañu. Kooku bu waxee rek moom mooy shahida shahidun min ahliha, juzu 3 fi Mizanul I'tidal, foofu nga koy fekk rak mu 635. Loolu bu jógee, Ibnu Jabr, Nahjul Iman, rak mu safa 509. Boo demee Ibnu Dimasqi, Jawahirul Matalib, rak mu safha 229. Boo jógee foofu, 12e bi mooy As-Salihi Ash-Shami, Sabilul Huda wa Rashad, juzu 11, rakmu safa 7 7. Foofu nga koy fekk, mbokk yi. Bu ñu jógee foofu, ñu dem ci juróomeel hadis bi nga xamante ni yeneen te tudd na fa chia, joxoñ fa Aliyun, ne ko yow ak sa chia. Léeg-léeg mu ne ak suñu chia. Allahu akbar. Donc aaya bi bu mu wàccee, inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya, yeneen te ñëw di firi aaya bi, boroom xam-xam yi ahlu sunna yi ni ñu ko waxee moom laa koy rapporté, wax leen ko ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li aliyin alayhi salaam, yeneen te daal di wax aliyun: anta wa shiatuka fil janna, yow ak sa chia yi ci àjjana ngeen nekk. Maanaam chia yi depuis jamono yenente dañ ko daan tuddee ñi nga xamante ni ci biir sahaba yi ay cofeel aliyun lañu. Dañ doon topp ndigalu waxu aliyun, dañ doon topp aliyun, dañ doon ànd ak aliyun, ay xaritam ak ay àndandoom, dañ leen doon tuddee chiatu aliyun. Gis ngeen yenente tudd na leen. Alors ñëw leen kenn ci ñi du boroom xam-xam chia, Alxatib al Baghdadi, taarixu Baghdad, juzo 12, rakmu safa 289, tabaatu Saada Masr, foofu lañ ko tabo. Almuttaqi Hindi, muntaxab Kanzul Ummal, muntaxab Kanzul Ummal bi haamisil musnadi, juzo 1 ak 5, rakmu safa 223, 435, tabaatul Maymana Misr, foofu lañ ko tabo. Al Barzanji, al Ishaa, teeram fii, teeram mu ngi tu al Ishaa fi ashrati saa, rakmu safa 41, safa tabaatu Masr. Ashablanji, Nurul Absar, rakmu safha 131, da nga ko fay fekk. Cinquième mooy Ibnu Asakir, taarixu Dimas, tarjumatu imaamu Ali, rakmu 2, rakmu safha, juzu 2, rakmu safha 83 ak 344. Boo jógee foofu kii, ngeen jéggal ma, boobu audio daf ma rëcc, dafa rëcc sama loxo moo tax, waaye damay waxaat ni maa ngi yéen ci juróom benneelu masdar ci fi ñu waxee ni yenente nii la firee aaya bi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Yenente ñu ne qaala rasulullah, yenente daal di wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñeel Ali, muy waa Ali alayhi salaam, mu ne ko anta wa shiatuka fil janna, yow ak sa chia yi ajjana la ñuy dem. Donc boobu maa ngi juróom benneelu masdar. Léegi foofu la koy tàmbale, mooy Tabrani, Mu'jamul Wasat, juzu 6, rakmu safha 354, 355. Boo demee Abdullah ibnu Adi, téeram tudde Alkamilu fi taarix, juzu 3 ak 7, rakmu safha 213. Boo demee Alxatibul Baghdadi, taarixu Baghdad, Juzu 12, rakmu safa 284. Boo jëmee foofu encore, sëriñ wahabi yu nay mu ngi ñi ñëw na. Man lii moo ma neex way, mooy huitième, Az-Zahabi, Mizanul I'tidal, juzu 1, saf rakmu safa 421. Boo demee Ibnu Jawzi, awul Mawduat, juzu 1, rakmu safa 393. Boo demee foofu encore, da ngay fekke 11e masdar mel al Muwaffaq al Khawrazami moo ko moom, al Manaqib, rakmu 113, da nga ko fay fekk. Boo demee encore al Qundusi, Yanabiul Mawadda, juzu 1, rakmu safa 425. Boo demee Zayd ibn Ali al Musnad, rakmu 456. 14e mooy al Haysami, Majmau Zawaid, juzu 9, rakmu safa 173. Boo demee 15e mooy Salabi, Tafsiru Salabi, juzu 9, rakmu safha 67. Boo jógee foofu nga dem Alhakim al Askani, Shawahidu Tanzil, juzu 1, rakmu safa 414, da ngay fekk wax ji foofu. Am na solo mbokk yi, gis nga. Kii bu ñu jógee foofu dañuy dem ci juróom benneelu xadis boo xam ne dafa ñëw ci firim aaya bi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Ku gën ci mbindeef Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba mu koy firee ni ko borom xam-xam ahlu sunna yi indee nii la, dañu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya aliyun, yow Ali, inna Allaha, niki Yàlla, kad gafara lak, jéggal na la, wa li zurriyatika, ak say doom, wa wuldika, ak say set, wali ahlika, ak say nit, say soxna. Arab la plupart jabar dañ koy tudde ah. Wali shiatika, ak sa chia yi, wali muhibbi shiatika, ak ñu am cofeel ci sa chia yi, maanaam ñu la topp di la ndigal, mu am ñu am cofeel ci ñoom, ñoom i tamit Yàlla jéggal na leen. Allahu akbar. Mbokk yi, xam ngeen ni boo ne chia, ñaari mustalax am na fa encore. Loolu mooy chiatu almuwalin ak muhibbina. Nit mun na nekk di appliquer fiqhu chia, fiqhu chia yi, seeni fiqhu di ko appliquer, waaye du chia. Chia nan lañ koy xamee? Mooy ku am cofeel imaamu Ali, jiital ko ñépp, jiital imaamu Ali ci kaw ñépp, kooku mooy chia. Léegi nag mu am muhibbuuna, ñoo xam ni ñoom dañoo sopp imaamu Ali ak waa këram yi, dontu ci mazhabul fiqh yi nekkuñu ci chia. Mu am chia muwaaluuna, mooy ñi nga xamante ni yëpp ci ahlu bayt lañ koy jël, comme ñun suñu tafsir, suñu fiqhu, suñu aqida, suñu riwaayaat yi, suñu lépp ahlu bayti mooy suñu balluwaay. Njabootu yenente ci la ñuy weeru, comme ni boo murit nu muy jëlee yëpp ci Cheikh Amadou Bamba ak njabootam. Ñun ak Tijaani noonu, Cheikh Ahmad Tijaani ak njabootam, ñun noonu la ñuy jëlee ci Aliyun ak njabootam. Mbokk yi, masdar bi ñeent la. Xadis bi boo demee ci Ibnu Hajar, as-Sawa'iqul Muharrar, raqmu safha 96, 139, 140, tabaatul maymana bi Masr. Deuxième wala al-Qundusi al-Hanafi, Yanabi'ul Mawadda, juzu 2, raqmu safa 357, 452. Alhamawini, Faraidu Simtayni, juzu 1, raqmu safa 308. Al-Mufti, Tazkiratul Mawduat, boo demee ci téeram boobu, Rak Mustafa 98, nga fekk wax ji foofu. Mbokk yi, xam ngeen manaa bi nga xamante ni moom la wahabi yi ñàkk te chia ak mutasawif am ko. Manaa boobu mooy mahabbatu ahlul bayt alayhim afdalu salatu wassalam, parce que ñoom ku ñu topp mooy Ibnu Taymiya, kooku lu mu waxul Aliyun fàtte na ko. Te al yenente ne yenente am na li mu wax ci Ali, am na li mu wax ci Ali: laa yuhibbuka illa muminun wala yubghiduka illa munafiqun. Yenente wax na ko. Donc te ku wax ku saaga Ali tamit, laa yasubbuka, laa yasubbu aliyin illa munafiq, nafiq rek mooy saaga Ali. Ibnu Taymiya ñaata wax la wax lu ñaaw ci Ali? Wahabi yu nay war nañu noppi. Mbokk yi, lii mooy juróom-ñaareel hadis ci pirim aaya bi nga xamante ni Yàlla wàccee na ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ci mu ngi ci Alquran, suratul Bayina, aaya 7: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Bi laaya bi wàccee, yenente mooy mufassirul awwal lil Quran. Ci lim ko firee mooy Alquran mooy sunna. Xool leen ko, boroom xam-xam yi indi ko. Lii mooy juróom-ñaareel xadis. Dañu ne wa anil imaamu Ali alayhi salaam qaal, imaamu Ali moo wax. Waaw, xadis bi sanad bi moom la, moom Ali qaala, mu ne qaala rasulullahi, yenente moo wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne misli, sama misaal, wa misla aliyin, ak misaalu Ali, mislu shajaratin, mu ngi mel ni ab garab, ana asluha, man maay origine, maay asl, racine garab boobu, man maay aslu garab boobu, wa aliyun faruha, aliyun mooy ay banxaasu garab bi, wala Hasan Husayn samaruha, Hasan ak Husayn ñoom ñooy meññeefu garab boobu, wa shiatu, shia yi nag, waraquha, ñooy xobi garab boobu. Fa hal yaxruju min at-tayyibi illa tayyib? Ndax gis ngeen ni lu baax mën naa, mënees naa jógee leneen lu dul lu baax. Ana madinatul ilm, man Aliyun maay dëkkum xam-xam, maanaam man yenente maay dëkkum xam-xam, man yenente maay dëkkum xam-xam, wa aliyun baabuha, Aliyun mooy buntam. Fa man araadaha, ku bëgg a ñëw ci dëkk boobu, fal yaati bil ba, fal yaatil baaba, na jaar ci bunt bi. Mbokk yi, loolu moo tax ñun chia yi dañoo jaar ci bunt bi ci tafsir, dañoo jaar ci bunt bi ci fiqhu, dañoo jaar ci bunt bi ci aqida, dañoo jaar ci mboolam xeetu xam-xam yi. Ahlul bayt ñoom loolu la ñuy doyee, du puuxareew len ci ñu morom ñu ñu wuuteel, waaye dañ leen di topp, dañ leen di topp ci maanaam cofeel. Donc am na solo trop, waaye dañ leen di topp parce que dañ leen sopp, dañ leen di topp c'est parce que, comment dirais-je, seeni njàngale foofu la ñuy naan. Loolu mooy moo tax ñu topp leen. Am na taw, damay taxawandi ba ci kanam, incha Allah, après ma continuer parce que pareeguma ci tontu Sow.